TV pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. Yéen mbokki internet Ifada TV, pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo.
Mbokk xarit yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen chaîne Ifada TV, xaar bi yàgg na trop, waaye nag loolu dafa fekkoon ne dañ leen doon waajal rek ay mbir yu takk, maanaam ay mbir yu rëy rek. Ba léegi rek seen émission la Al Oumma fii ci Ifada TV. Al Oumma nag, comme ni ma leen ko faralaan di waxee rek, nekk na émission boo xam ne dañoo jóg ngir xeexal lii di la umma islamique. Waaw, maanaam dañ fiy jot a am rek ay ndaw ñoo xam ne dañuy yëngatu ci islam, maanaam dañ fiy invité ay troupe islamique, di fi invité ñoo xam ne dañu tagal suñu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it dinañ fi jot a invité rek ñoo xam ne dañuy tagal suñu mag ñu baax ñi nga xam ne rek marqué nañu histoire religieuse sénégalaise bi. Waaw, tey nag Al Oumma ñëw fii ci Lac Rose, jotee ànd ak ay nit ñoo xam ne rek foog naa ni ku leen xamul dégg na leen ci lii nga xam ne mooy troupe islamique yi. Ñu nekk nag waa Nasiha. Waa Nasiha ñoom ñu ngi jóge ba Sébikotane ñëw ngir teewal ñu fii tey suñu émission Al Oumma. Mouhamad, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam tullah, soxna Marie.
Mouhamad, nga ñëw tey ci seen émission Al Oumma, ñu bëggoon nga présenté wu, présenté sa troupe aussi.
Waaw, macha Allah, xanaa tamit di mustuwaat bu baax ci seytaane, di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax itam ne kontaan nañ lool ci dalal bi ngeen ñu dalal. Maa ngi tudd Mouhamed Diouf, dëkk Sébikotane, nekk actuellement président staff bu troupe culturelle islamique Nasiha. Ma ànd ak sama quelques artistes. Kii moo tudd Aboubacar Ndiaye, moom moo nekk leader vocal, ak xëy na xale artistes yi nii, Salimata Diouf ak Mama Diop ak Fatima Diop.
Macha Allah, ngeen nekk ay benn troupe boo xam ne da ngeen di yëngu ci lii di la umma islamique. Ñu bëggoon a xam Nasiha nan la dooree ak Nasiha nan lay signifier exactement.
Waaw, question boobu moom xam naa dañ ci sawar tontu lool, ndaxte nekkul tamit lu bees. Xëy na jaar na ay jaar jaar yu bari ba mu agsi fii tey. Pour signification Nasiha rek, benn baat la boo xam ne nii baatu arab la, buñ ko doon tekki ci olof mooy laaya biir. Nasiha fu mu juddoo amoon na beneen tur boo xam ne moom lañ ko xamee woon, mu si doon yëngu ay at, dem ba jamono di dox, ñu gis ne dañoo war a changer suñu tur, moo taxoon ñu jël ko mujjee kaa tuddee Nasiha. Mais su ma juumul, mu ngi doon débuté depuis 2016 ba léegi, ñu nekkoon di liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey, ba ren ji la Yàlla dogal ñu mën a changer suñu tur, tuddee ko Nasiha.
Macha Allah, loolu la nekk lu am solo, ñoo xam ne ay ndaw lañ tey dañu jóg rek ci lii di la umma islamique. Loolu nekk loo xam ne ñun waa Ifada TV ñoo ngi koy rafetlu, ndaxte ñun l'islam rek moo ñu ñor, leneen lu dul l'islam ñoruñu. Macha Allah, ñu bëggoon a xam rek Mouhamad Nasiha ñaata, ñu bëggoon a xam rek Mouhamad Nasiha ñaata membre la am, genre ñi nga xam ne ñooy yëngu ci troupe bi, seen woykat yi ñaata la exactement.
Waaw, macha Allah, pour artistes yi am nañ près de 25 artistes pour le moment. Am na staff tamit, am na tamit membre bureau.
Macha Allah, loolu rek nekk lu am solo. Moom mi Mouhamed nee na moom am nañ staff, am nañ ay membre du bureau. Ñu gën a xam, ñu xam ne rek Sénégal temps yi ñu ngi nekkoon ci ay mbir yu yéeme, ndaxte ñi ki nga xam ne mooy président Macron, nekk président bu France, mu ngi doon rek caricature ci di suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nekk rek loo xam ne ñu bëri ñaawlu nañ ko fi ci Sénégal, ba jotoon a am rek ab ndaje boo xam ne defoon nañ ko fële ca place de l'Obélisque. Ma bëggoon tey rek boo leen di commencé di bëggal suñuy seeni fans, waaye te suñuy fans ñun fii ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci Ifada TV, dañ koy tàmbalee rek ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamed, ñu ngi leen di dégg.
Seet naa, seetlu naa, waaye gisuma fu ne it war naa, waaye dajuma, dégguma ku mel ni Yonent ba.
Ya Rasul.
Dégguma ku mel ni Yonent ba ci mbaax. Aha, aha.
Baay. Aha, dégguma ku mel ni Yonen Baay. Aha, dégguma ku mel ni Yonen Baay. Mbëggeelam si ñun tax na muy jooy ngir ñun, ngir gëm biñ ko gëm di ko roy te gisuñu Yonen, ngir dundu islaama neex leeral na diine ji, ngir dundu oh leeral na diine ji. Set na set, aha aha, ku ne it war na, aha, ku mel ni Yonen Ba, aha, dégguma ku mel ni Yonen Ba. Sukuraat lu muy metti la ca gëna tar la dékku, ngir ñun ñi xeetam gi bu ñu dëddu bañ di ko yëgit. Yërmande ga mu am ci ñun moo raw ndayam doom, yërmande ga mu am ci ñun set na, aha, waaye gisuma, aha aha, dégguma ku mel ni Yonen Ba, aha, dégguma ku mel ni Yonen Ba. Ëllëg bis bu mujj ba ñépp jaaxle, ñi wuti wàllu, ñi war di war ku ñu dem, aha, yoon kenn jaaxle naan ay waay ku may rambu, képp kenn jaaxle naan. Yonen ba sujjaatal Borom, Borom ne ko tey nag du jàmm, Borom daajal loo bëgg nga. Yonen nan ko ummati ummati ummati, yonen nan ko ummati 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 ummati. Lool la yonen bi wax bu keroogee, lool la yonen bi wax bu keroogee. Seet na seetlu na waaye gisuma, fu ne it war na waaye dajuma, dégguma ku mel ni Yonen Ba, dégguma ku mel ni Yonen Ba.
Macha Allah, macha Allah, loolu la rek nekk lu am solo, maanaam ñu ñuy tagal suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun amuñu ku dul moom, amuñu ku dul moom. Li ñuy wax rek moo ñu gënal suñuy yaay, waaye it moo ñu gënal suñuy baay. Donc rek loolu nga xam ne waa Nasiha ñoo ngi ko tijjee rek, maa ngi koy may bépp soppe rek, di ko may képp koo xam ne yaa ngi bëggee Ifada TV, macha Allah, waaye te di bëggee seen émission Al Oumma. Mouhamed, ñu bëggoon rek xam tey jii ngeen nekk ab troupe yore ay ndaw, ñu bëggoon a xam nekkin bi ak ndaw ñi nan lay demee, ndaxte gis nañ ci ay jigéen ñoo xam ne ay ndaw la toll, ñu ngi toll seen digg jamono, te yaa ma gën a xam instant bi rek àdduna gi ni mu demee. Ñu bëggoon a xam nekkin bi ni muy demee ak xale yi.
Waaw, macha Allah, soxna Marie, mën naa wax comme naturellement ni ñuy nekkee, parce que ñun suñu tur dañoo considéré kenn ak sa morom yëpp comme ay frères et sœurs, ndax ñu ñëpp ay xale lañ, la majeure partie dañuy jàng, quelque rek ñoo ci nekk di liggéey ci staff bi. Ni ñuy dundee peut-être ci biir kër yi, mën naa wax ne moom la ñuy dundee, mais li ci rax mooy fii dafa nekk benn daara joo xam ne nii dañuy jàng di jàngalante suñu biir. Lépp lu waay xam rek ci lu baax da nga koy jéem a incarné tamit di ko digal sa morom. Képp ku gis sa morom tamit loo xam ne normalu, nga jéem ko fexe noo mën ba mu dañ, ndax li ñuy faral di wax rek di ko bindee suñu way, dañuy jàng defaru ngir mën a defare, ndax dañoo jàpp ne suñu message bi nga xam ne moom la ñuy véhiculer suñu la war a njëkkee door. Moo tax dañuy nekk di defaru à chaque fois, defaru pour lan bu ëllëgee par suñu ay comportement rek nit mën a see jàng sans pour autant ñuy yëkkati baat di way.
Macha Allah, loolu lay nekk lu am solo. Ñoom waa Nasiha nag nee nañu ñoom ab famille la, maanaam ñoo bokk ndey bokk baay, te dañuy dimbalante seen biir, di sottante xel.
Loolu nekk lu am solo ci ànd. Ñu bëggoon a xam rek tey jii boo leen doon recruter ay chanteur wala ay chanteuse, nan lay demee? Yan qualité la Naseexa di wëy di wut ci ay chanteur?
Bon, Naseexa ni ñuy recruter suñu chanteur artistes yi moom, yaakaar naa ne moom la bépp troupe wala su yeneen troupe yëpp, yaakaar naa noonu la ñuy recruter. Maanaam jël ko artiste boo xam ne nii, premièrement li ñu njëkk xool ci moom ba xam ndax moom il est excellent ci li muy def, moo xam jàng la wala liggéey, parce que tamit dafa nekk benn milieu bu sensible njàng mi, te bu ñu amulee yenn comportement wala yenn niveau yi ci jàng, peut-être ak culture bi mën na leen perturber. Moo tax dañuy faral di andi ay xale yoo xam ne nii seen xel neex na, wala ñoo xam ne farul lañ ci jàng. Bu ñu ñëwee si biir troupe bi tamit, ñu leen gën a sawarloo, ñu gën a bëgg, gën a xër tamit ci njàng mi. Te tamit beneen partie moom nekk ci wàllu comportement, parce que duñu gis xëy na peut-être dañ koy def, mais li si Yàlla di def du bari. Ñu gis koo xam ne nekkul si yoon bi nga xam ne ñu ngi si, ñu bëgg kaa defar, dañuy jéem suñu kéemtalaay kàttan pour bëgg kaa andi, mais peut-être taux de réussite bi du taxu kaa bari. Moo tax en général li ñuy gën a faral di jël mooy ñi nga xam ne gis nañ ne ñu ngi si yoon bu baax bi, ñu jël leen gën leen defar.
Macha Allah, loolu lu am solo la. Ngeen nekk ak ay ndaw, ñoom foog naa ne dañuy jàng, ñu ngi boole français beeg alquran bi, boole ko it ak li nga xam ne mooy woy bi. Ñu bëggoon a xam rek ñoom nan la ñuy cumuler loolu yëpp, seen emploi du temps yi, est-ce que dinañ ko respecté normalement ci jàng beeg woy yeeg yëpp?
Waaw, comme ni nga ko faral di waxee rek, la culture et l'excellence. Fii moom dañoo jël excellence bi jiital ko, ndax boo xoolee bu yàggul rek ñu ngi doon feetal suñu ay nouveau bacheliers yi nga xam ne amoon nañ candidat, Yàlla may ñu ñu admis 100%. Kon mën nañu wax ne culture bi ak njàng bi mën naa bokk. Ci lañ leen di sensibiliser bu école di bëgg a jot ubbi, ñu dajale leen, wax leen pour ñu gën a jàngaat, teg leen ci ay yoon yoo xam ne ni bu ñu ci jàppee dinañ ci mën a am réussite ci fin d'année bi. Am ñoo xam ne ni nag peut-être seen temps dina leen may ñuy ñëw di fekkee activités yi. Am na ñoo xam ne ni peut-être buñ ko boole mu perturber seen njàng, dañ leen di écarter ba école tëj. Mais am na ñoo xam ne ni dinañ mën a boole njàng mi ak culture bi, ñoom la ñuy ëpp lu ñuy liggéeyal durant l'année scolaire bi.
Macha Allah, loolu am lu am solo. Ñoom dañoo boole culture bi ak l'excellence, maanaam ñoom ni ñuy woyee muy neex, nit ñi di dégg di enjoy. Ñoom noonu rek la ñuy jàngee ci école yi, di am ay notes yu baax. Ba tax na rek ñoom waa Naseexa ci bac 2019 bi ñoom jot nañoo am 100% ci seeni candidat. Loolu nekk lu am solo. Ñu bëggoon rek ngeen taataan ñoom ñu feneen, maanaam fan ngeen ñuy fëlalaat ci wàllub chanson yi.
La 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 la. Kenn la ndax yaay waxit, amoo mas amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay julit, xam ngeen ne kii moom du nit.
Kenn la ndax yaay waxit, amoo mas amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay julit, xam ngeen ne kii moom du nit.
Kenn la ndax yaay waxit, amoo mas amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay julit, xam ngeen ne kii moom du nit.
Kenn la ndax yaay waxit, amoo mas amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay julit, xam ngeen ne kii moom du nit. Xam nañ ni kenn nga, sa morom borom nga, Rahman yërëma kon nga, Xafaar jéggal ma.
Xam nañ ni kenn nga, doo morom borom nga, Rahman yërëma kon nga,
Xafaar jéggal ma. Kenn la ndax yaay waxit, amoo maas amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay julit, xam ngeen ne kii moom du nit.
Gëm nañ la yaay ki ñu doy, duñu jaamu ku la moy, ku lay sellal te di roy, Ahmadu na muk du sooy. Gëm nañ la
yaay ki ñu doy, duñu jaamu ku la moy, ku lay sellal te di roy, Ahmadu na muk du sooy. Kenn la
ndax yaay waxit, Amoo maas, amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay jullit, xam ngeen ne kii moom du nit.
Sant leen ko muy dolli ngir lim ñu def ay nit, xewale ñu tam doon jullit, sant naa ki ma def lii.
Sant leen
ko muy dolli ngir lim ñu def ay nit, xewale ñu tam doon jullit, sant naa ki ma def lii. Kenn la ndax yaay waxit, amoo maas, amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay jullit, xam ngeen ne kii moom du nit.
Kenn la ndax yaay waxit, amoo maas, amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay jullit, xam ngeen ne kii moom du nit.
Kenn la ndax yaay waxit, amoo maas, amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay jullit, xam ngeen ne kii moom du nit.
Kenn la ndax yaay waxit, amoo maas, amoo xarit, wërsëgal ñu nekk ay jullit, xam ngeen ne kii moom du nit.
Macha Allah, macha Allah, loolu la rek nekk loo xam ne am na solo trop. Ñu bëggoon a xam rek, yéen waa Nasiha, seen diggante ak yeneen groupe yi nan la demee? Est-ce que yéen a ngi ànd ci jàmm ak ci salaam?
Waaw, question bu am solo boo xam ne nii moom tontu ko dañ ci sawar lool, ndax culture bi lépp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li may woote la keneen di woote, keneen itam moom lay woote. Ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy woote, ñoo bokk suñu gëm-gëm, bokk suñu ay principe. Kon loolu leneen xaju ci. Jàmm rek, jàmm rek moo xew suñu diggante, moo fi mësoon xew te moom moo fi xew incha Allah ba abadan.
Macha Allah, loolu la rek lu am solo. Bu waxee ne ñun ñëpp benn lañ, sama xel day dem ci Maman Zeyna Fall, ndaxte moom rek moo doon wax ne nañu ànd nekk benn, ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk même objectif bi. Maanaam rek képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci l'islam rek, ñun ñëpp ñoo bokk fa ñuy liggéey bi incha Allah. Loolu nekk loo xam ne am na solo trop ci ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi nga xam ne rek dañuy yëngu ci wàllu umma islamique bi. Dañ koy rafetlu rek bu baax, ñun ñi nekk waa Al Umma, waaye ci waa Ifada TV. Ba léegi rek di leen wax ni sama mbokk soppe yéen a ngi seen émission Al Umma. Al Umma, comme ni ma ko faral di waxee chaque jour rek, nekk nañ loo xam ne dañu yëngu ci biir la umma islamique. Maanaam dinañ ci invité rek ay ndaw ñoo xam ne dañuy tagal suñu yeneen bu tedd bi, waaye te suñu magul islam yi waa Muhammad. Ñu leen di laajte rek tey jii, yéen waa Nasiha, boo leen amoon ay conseil yoo leen di jox ndaw ñi, ndaxte instant bi toll nañ koo xam ne nit ñi ñu ngi jël gaal yi di dem, te ku nekk ñu fay dem, ñi nag ñu ngi jiiñ ne mbir mi ci wàllu jeunes yi la, c'est la faute des jeunes. Ñeneen ñi nag ñu ngi naan état bi moo def lu mu war a def. Ñu bëggoon a xam, yéen waa Nasiha, ay ndaw ngeen, lan moo ci seen xalaat?
Waaw, question d'actualité la, te ñu ngi gis pas mal de jeunes ñu ngi uti gaal yi, ñi ñu ngi àgg, ñeneen ñi ñu ngi des ci biir géej gi. Ñu gisoon ne tamit loolu nekkoon solution, ndax comme ni nga ko faralee di wax, nit ku nekk fa mu juddoo la koy faj fa la nekk, waaye nit ku nekk fa mu juddoo la mu war a am yëpp mën na ko faa am. Ñuy bàyyiloo jeunes yi rek ni xel liggéey yu ñuy dem, bu leen Yàlla mayee ba ñu àgg foofu noonu ñu koy defi, am na fii nii xëy na dañ koy xeeb wala génn bee leen neex wala yaakaar, mais fii am na pas mal de travail yoo xam ne mën nañ see jàpp ba li ñu bëgg ñu am ko. Kon li gënoon mooy ñu jéem cee nekk. Bien vrai que peut-être état bi am na ci benn part de responsabilité, ndax peut-être mu utaloon jeunes yi métier, gën a yokk entreprise yeeg bërëbu liggéeykaay, xëy na bu amoon lu bari ci nit ñi nga xam ne ñu ngi jógee fii nii di dem à l'étranger pour uti lu ñuy am, duñ ko woon def. Kon duñu woon bëri cas yi nga xam ne ni ñuy gaañu di gaañu di gaañu bés bu nekk. Li may gën a conseillé waat ndaw ñi, ñiy jàng nañ gën a fonk seen jàng, bañ kaa foowe. Ñi pare jàng ñu uti liggéey, ñu bañ a xeeb dara. Yàlla baax na. Sénégal moom ak Afrique sa laay wax, yaakaar naa koom fii la fekk baax.
Macha Allah, loolu mu nekk loo xam ne ay kàddu yu am solo la, di jaale rek suñu famille yi nga xam ne ñàkk nañ seeni doom ci biir géej gi. Toute l'équipe de Ifada TV ñu ngi leen di wax suñuy condoléances yoo xam ne condoléances yu sincère la, di wax rek ndaw ñi nga xam ne ñoo des fii ci dëkk bi, di leen di wax ngeen toog, bu leen xeeb benn liggéey. Benn liggéey jarut a xeeb. Gis nañ fi ko am master di jaay ay buumu xar, wala gis fi ko am master nekk marché Thiaroye di jaay li nga xam ne mooy ay kaane, ay poobar. Foog naa ne benn liggéey jarut a xeeb. Yow na ngay suturlu rek. Di leen wax rek ngeen toog fii seen dëkk te liggéey moo gën ngeen di dem ci danger, di dem ci dëkk boo xam ne boo leen fa demee ñu refoulé waat dem, ngeen nekk ci loo xam ne Neexul seeni parents, wala it boo leen di dem doo leen tàggoo, bàyyi seen parents ci tiis ak naqar. Loolu nekk loo xam ne ñun ñi di waa Al Umma ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Te tamit rek di jox conseil jeunes yi ngeen toog fii seen dëkk, ndaxte ñun amul lu dul Sénégal. Fi nga xam ne fii nga juddoo, yaroo fi, say parents juddoo fi, yaroo, foog naa loolu sa sax la. Donc boo leen demee ci beneen dëkk bi fa ut loo xam ne am na fii seen dëkk, wala loo xam ne lu gën a pire foofu ngay def ko fii nii sa dëkk, foog naa ni loolu xaalis jaru ko. Donc damay joxe benn conseil bu ndaw rek, mooy jeunes yi ngeen toog fii ci seen dëkk te liggéey ci li nga xam ne moom ngeen di war a liggéey. Waaw, waa Nasiha bëgguñu woon mu yem fi, waaye nag temps bi moom moo xat trop trop ba nga xam ne dañ ci yemale émission bi. Ñu leen di wax rek ngeen tàggatoo, nuyu ñi ngeen di nuyu, te it ngeen tàggu seeni fans. Maanaam su ma nee tàggu seeni fans, fans yi ñëpp xam nañ lan moo leen di bëggal, seeni son ñoo leen di bëggal. Dañ leen di ñaan ngeen tàggatoo, nuyu ñi ngeen di nuyu, te it tàggu seen fans rek, incha Allah.
Waaw, macha Allah, comme ni ko Olof Njaay di waxee rek, li duuf yëpp xajul ci biir, li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Di tàggu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen waxaat tamit ne jaajëf ci dalal bi ngeen ñu dalal, di nuyu suñu ay marraine, di teg nuyoo bi ci loxo yaa Seyda Xabsa Fall, suñu yaay Jatu Candum, suñu yaay Marème Thiaw ba ca Pout, nuyu waa G6, nuyu staff Nasiha ak fans club bi yëpp, di nuyu képp kuy bëggee culture islamique ak képp kuy bëggee Ifada TV, incha Allah.
La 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 la.
Misaaliyaat.
Misaaliyaat.
Jigéenu jullit
nii lay mel.
Jëlal ci baat.
Saxoo ko kaat doy na la sëkk ci saxaayaat. Misaaliyaat.
Misaaliyaat.
Jigéenu jullit nii lay mel. Jëlal yi baat, saxoo ko kaat doy na la sëkk ci saxaayaat.
Duñu fen, duñu jëw.
Duñu rambaaj.
Duñu fen, duñu jëw.
Duñu rambaaj.
Duñu xase, duñu jame, Foo leen fekk.
duñu damu baat. Ñu ngi nafaraat.
Ay borom di Foo leen fekk.
di ko setantalaat. Ñu ngi nafaraat.
Di ci jànge teg ci Mokkal ko def
di ci gindee. ko seen biir xol, fu ñu mën a tollu.
di ko jëfe Qur'an gi
laa ñuy dundee.
Qur'an gi laa ñuy dundee, ndax mooy feñte li jëf yee. Doo leen gis mu nanu ngir melo bu ñaw mbaa Bëgg naa jigéen Bëgg naa jigéen ju mel nii, jekku taru civilisé teg si dox nag wax na te Julli dafa ko fekk baax Baax bëgg boppam Baax bëgg boppam Teyi saram doon Am kersa, am ngor, am fula yi xeetu Exemple oh Exemple lañ ci dunya.
nan leen sim baaxu ne cam. ju mel nii. te ci bépp mbir. bàkk buur day bir. fonk diine. fonk diine. ku fa ci góor. am bari jom, maanaam xeetu jigéen. lañ ci dunya.
Ku bëgg a baax nga yal ni yow, képp ku leen am dëgg rek. Saxaabiya yi doy.
Nañu.
Duñu fitnaal góor.
Ci seen doxin.
Duñu fitnaal góor ci seen waaxin, duñu fitnaal góor ci seen doxin, duñu fitnaal góor ci seen cool, duñu xasiyaat, duñu ariyaat. Man daal man naa oh ñoomay ña borom bi tàggoon ci seen baax ak seen jom.
wax ni
Jigéenu aljana yaa ngi nii. La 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 la.
La la.
Oh la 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 la.
Misaaliyaat.
Jigéen jullit nii lay mel, jëlal yi baax.
Saxoo ko kaa doy na la sëkk ci saxaayaat.
Macha Allah, macha Allah, jigéenu jullit noonu la war a mel. Waaye nag bu ñu jigéen ñëpp duma fàtte soppe yu baax yi, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Képp koo xam ne rek yaa ngi jógee Al Umma, di jógee Ifada TV, maa ngi lay nuyu di la ziar. My bestie Abi, maa ngi lay nuyu di la ziar. La famille Diouf, bàyyiwuma kenn, Ngom, yéen ñëpp su ma limee rek juum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Waa Muhiba Amina Rasoul, duma leen fàtte, ñoom Mame Bousso, yéen ñëpp bàyyiwuma kenn, Anta, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, macha Allah. Waa seen émission Al Umma la fii ci Ifada TV bi duñu woon mu yem fi nag, waaye dina fi yem.
Waaye duñu tëj rek tey fàtte nuyu ki nga xam ne rek moo nekkoon ci ginnaaw, sama homme de l'ombre bi, macha Allah, seeni fay, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di leen wax rek tey nag solo bi man mii toog maa fi jaar, macha Allah. Képp ku ko bëgg rek da ngay ñëw ci Marie Hijab, incha Allah, 78 537 04 19. Seen émission Al Oumma la woon fii ci Ifada TV, bu leen ko kenn di nettali.
TV pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. Yéen mbokki internet Ifada TV, pour jot suñu bépp vidéo, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada.